Te bañ a fàtte xalil baaraami loxo yi, mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma dafa xaw a soree, mu nemmi ko ko raxas ko bu baax. Ndax loolu am nañu ko wàññi farata, am nañu ko wàññi warugar. Buñ ko wàññee farata moom boo ko bàyyee njàpp mi du baax. Buñ ko wàññee nag warugar te moo ci gën a bari, kon boo ko bàyyee da ngay am bakkaar, waaye njàpp ma baax na. Day njëkke loxob ndeyjoor door a dem ci bopp càmmooñ, ndax njëkke ndeyjoor door a dem càmmooñ ngëneel la. Wa masu jamihi rasi ak masa mboolem bopp bi. Masa bopp bi farata la, waaye nag dafa am dem ak dellusi. Dem bi mooy farata, dellusi bi sunna la. Waxas lu rijlayni ak raxas ñaari tànk ña ilal ka'bayni ba ci ñaari dojar ya. Raxas ñaari tànk ñi bu ci nekk bu ëmb dojar ya tuuti moom itam farata la. Wal fawru ak gaaw, dañ koy wax gaaw rek waaye mooy sësale. Lu mu def teg ca la ca topp, lu mu def teg ca la ca topp. Dañuy bañ mu def lee dem di waxtaan mbaa muy defi leneen ba mu yàgg mu door a dikk bëgg a jàll. Loolu bu ko defee ci kaw moo ko tey, lam defoon yàqu na, day tàmbaliwaat. Bu fekkee fàttee tax nag moom lam defoon baax na, na wéy. Nga xam ne kon fawru buñ ko firee gaaw, bul ko jàppee ne boo yeexee rek ci ni ngay jàppe njàpp mi dadul baax. Aha kay, aha kay, bu la Yàlla bindee ak yeex, waaye loo def teg nga ca la ca topp rek ba njàpp mi àgg, kon baax na. Wat tadliiku ak ragg ga. Ragg mooy bomb. Boo defee ndox mi da ngay bomb boole ci, bomb googu farata la. Su xëppee ndox mi rek bàyyi wala mu raay ko rek bàyyi te fekk mën koo ragg du doy. Kon booy wàññi faratay njàpp nga ne juróom-ñaar la: yéene muy benn, raxas kanam muy ñaar, raxas yaari loxo yi ba ca concee mooy ba ëmb concee tuuti muy ñett, masa bopp dem ba farata la, ko defee muy ñeent, raxas ñaari tànk ñi ba ca dojar ya maanaam ba ëmb dojar ya tuuti muy juróom, ak sësale gi loo def teg ca la ca topp fasaasa balaa yàgg muy juróom benn, ak bomb gi nag boo sottee ndox mi bomb boole ci mu juróom ñaar. Fa haasihi yi sabxatun juróom ñaar la. Laakin waaye yajibu dana war xale ka ci yow fii xasli wajhika ci raxas sa kanam antu xallila nga xaliil shahra lixyatika kawaruk sa sikkim. In kaana dem nekk na shahrul lixyati kawaruk sikkim ba xafiifan di aji woyof, nga xam ne tazharu dana feeñ al basharatu deru yaram wa taxtaxoo ci ronam. Wa in kaana dem nekk na kasifan di aji tal mooy di aji fat, falaa yajibu kon du war xalika ci yow taxliluha ak xalilam. Wa kazalika naka noone yajibu dana war xalika ci yow fii xasli yadayka ci raxas sa yaari loxo antu xalila nga xalil asaabixaka say baaraam xalal mashhuri ci lañu siiwe. Nee na juróom-ñaari faratay njàpp yaa ngoog waxal naa la ko, waaye nee na bul fàtte booy raxas sa kanam fu ci sax kawar rek, rawante na ci sikkim ba, bu fekkee ne kawar ga bariwut mooy boo dee xool di seen fa kawar ga saxe, kon muy ci sikkim ba muy lu bokk ci kanam gi te am kawar, lépp warees na ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Su fekkee nag fa sax kawar mel ni sikkim bi kawar ga daa fat, nga xam ne boo dee xool doo seen fa kawar ga saxe, kon boo awalee sa loxo ci kaw ak raxas cat ya rek mu doy, waaye du aajoo di ko yëngal ba ndox ma dugg ci biir. Waaye loolu nag bu dee ci jàpp rek la, ne bu dee cangaay moom fu kawar nekk ci yaram wi mu fatt ak mu ñàkk fatt ci yam, muy ci sikkim muy ci feneen, des ko war a yëngal bu baax ba ndox ma dugg ca biir àgg ca deru yaram wa. Li mujj nag mooy fàttali la xalil baaraami loxo yi, mooy ni Yàlla bindee baaraami loxo yi dafa sore diggante baaraam bu nekk moroom ma, na ko nemmiku raxas ko bu baax. Loolu warugar la woo xam ne soo ko bàyyee am bàkkaar te du tee njàpp mi baax. Boo nee nag daa bokk ci farata yi moom, ci ni ko alimaamul xaw fi waxee ba sëñ bi topp ko ca noona ca tasawudu sixaar, kon moom soo ko bàyyee njàpp ma du baax.
Ndax farata moom boo ci bàyyee benn rek la nga doon def du baaxati. Wa amma sunanul wudu'i, daal sunnay njàpp, fa thamaniyatun, juróom-ñett la. Xaslul yadayni mooy raxas yaari loxo ya, awalan ci ak njëlbeen, ilal kuwayni ba ci ñaari tikku jara ya. Wal mad madatu ak galaxndiku, wal istinshaaxu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru. Waxoo moom fiiru nag jazbul maa yi moo di xëcc ndox ma minal an fi tukkee ca bakkan ba. Waraddu mashi rasi ak delloo masa bopp ba. Wa mashul udunayni ak masa ñaari nopp ña, zahirihima seen bitti, wa batinihima ak seen biir. Wa tajdidul maa yi ak yeesal ndox ma lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Wa tartiibu faraidihi ak toftale farataam ya. Sunnay njàpp juróom ñett la. Bi ci jëkk mooy li ngay njëkk a def, raxas yaari loxo yi ba fa ñuy takk montar yetti yoon. La ca gën nag mooy da ngay ber loxob ndeyjoor raxas ko yetti yoon, ber loxob càmmooñ raxas ko yetti yoon, nga xam ne boo ko boolee mu juróom benn yoon. Teewul nag boo boolee yaari loxo yépp raxas leen yetti yoon mu doy. Ba tey sax boo boolee yaari loxo yépp raxas leen benn yoon mu doy. Sunna sa am na. Bu fekkee ndab la ngay jàppe nag day ndab lu ubbiku niki bool mbaa lu ko nuru, kon bala ngaa dugal say loxo, mooy bala ngaa tàmbali as, na nga dëngal ndab la, raxas loxo yi ñetti yoon doora tàmbali as. Boo jekkee jekki nag dugal say loxo defoo noonu, waaye fekk na say loxo tëqut ba yàqul ndox ma, kon na ngaa bàyyi rek lañ la digaloon, waaye baax na, mën ngaa jàll jàpp. Waaye nag boo jekkee jekki dugal say loxo ca ndox ma, ndox ma soppiku itam ñàkk nga moomu ndox, faaw nga wuti meneen. Kon raxas loxo yi booy tàmbali noonu wax mooy sunna bi ci njëkk. Ñaar bi mooy galaxndiku. Galaxndiku mooy da ngay seex ndox mi, yëngal ko, yàbbi ko. Doo ko seex rek daal di wann, doo ko seex itam daal di yàbbi fa saasa. La ca gën nag mooy nga def ko yetti yoon, te yoon bu ci nekk ak tàngu boppam. Xam ne nga xam ne da ngay tàng ci ndox mi ci sa loxo loo xam ne xaj na ci sa gémmiñ, daal di koy seex, yëngal ko, yàbbi ko, muy benn, nga dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Saraxndiku itam ak fiiru lu ci nekk sunna la. Saraxndiku mooy nga andi ndox mi ba mu jege sa buntu bakkan, nga ñoddi ko ci sa nooxu bakkan mu jàll ca biir. Loolu moo tudd saraxndiku. Boo jàppee ci sa bakkan nag wal ndox moomu génn ci bitti moo tudd fiiru. Lu ci nekk moom it sopp nañ nga def ko ñetti yoon. Boo ko defoon benn yoon ba ñaar it mu baax. Bu fekkee ne wóoroo, dañuy sopp nga ñod ndox mi ba mu sori ci sa gimiñ booy galaxndiku ak ci sa bakkan booy saraxndiku. Waaye boo waree nag moom nga yemale ko rek ci buntu gimiñ gi ak buntu bakkan bi, ndax bu rëccee jàll koor ga day dog. Kon wax na ñeenti sunna: raxas loxo yi, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, muy ñeent. Juróomeel bi mooy delloo masa bopp bi. Bopp bi boo ko dee masa da ngay dem dikk, dem ba mooy farata, dellu si bi nag la wàññi muy sunna, muy juróom. Yeesal ndox mi itam bala ngaa masa noppi moom itam sunna la. Yeesal ndox mi mooy nga def ndox mu yees ci say baaraam bala ngaa masaa noppi, te bañ a doyloo rek tooy ga mu tooy, ndax yaa ngi door a bàyyi ko ci masaa bopp bi. Muy juróom benn. Juróom ñaareel bi mooy masaa nopp yi. Masaa nopp yi biir ak bitti sunna la, muy juróom ñaar. Juróom ñetteel bi nag mooy toftale faratay njàpp mi sunna la. Mooy ni alquran waxe: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Tegalee ko noonu nga xam ne raxas kanam Day jiitu raxas loxo, raxas loxo jiitu masa bopp, masa bopp jiitu raxas tànk. Tegalee ko noonu sunna la. Juróom-ñett yi mooy sunnay njàpp. Wa amma fadailuhu ndaal ay ngëneelam fa sabaxatun juróom-ñaar la. Ngëneeli njàpp yi moom it juróom-ñaar la ko wàññi. At tasmiyatu moo di wax bismillahi. Booy tàmbalee njàpp wax bismillahi ngëneel la. Man ngaa jàll ci arrahmaani rahim, boo ci àggut it baax na. Wal mawdihu ak béréb ba at taahiru ba di aji laab. Booy jàpp nga jàppe ci béréb bu laab nga xam ne amul sobe te waajaluñu ko it sobe, ndax bu doon wanag woo xam nañ koo defar rek noonu te kenn demagu ca itam, waaye wanag lañ ko def, daañu sib ku ca jàpp. Waxilatul maay ak néewug ndox ma bila xaddin ci ludul limite. Bokk na ci ngëneeli njàpp ndox mi nga def rek lu yem. Kenn ku ne mooy seet la yem ci moom nag. Am na ñoo xam ne seen yaram dafa tuuti, am ñu rëy, am ñu ñagas la yaram, am ñu ko nooyle. Kon kenn ku ne na def rek lu yem te bañ yàq ndox ma. Loolu ngëneel la. Wa wadox li inaa yi ak teg ndab la xal yamini ca ndeyjoor ba inkaana dem nekk na maftooxan di lu ñu ubbi. Ndab la muy jàppe bu dee ndab lu ubbi ko mel ne bool mbaa lu ko nuru, ñu sopp mu féete ko ndeyjoor, ndax bu dee as ndeyjoor moo koy gën a jubu. Su dee ndab lu ubbi ko wut nag nga xam ne moom du as, mel ne sat la mbaa baraada, kon mu féete ko càmmooñ lañu sopp ndax moo koy gën a jubu. Wal xaslatu ak raxas ba ak taaniyatu bay aji ñaareel, wa taalisatu ak bay aji ñetteel, isa aw xaba ndem matale woon na bil ula ca bu jëkk ba. Raxas bu jëkk ba muy ci kanam muy ci loxo yi, su xasee matale moom raxas bu jëkk ba te daj rek farata jàngoog. Raxasu ñaareel ba ak bu ñetteel ba ngëneel lay doon. Waaye nag bu fekkee bu njëkk ba matalewut ba dajut, kon raxasu ñaareel ba du mën a ñàkk. Raxasu ñaareel ba itam su matalewut bu ñetteel du mën a ñàkk. Wal batu ak tàmbalee bi muqaddami ra'si ci njëlbeenu bopp ba. Bokk na ci ngëneeli njàpp booy masaa bopp bi nga tàmbalee ci jëbi fi kawar baaxoo saxe jëm ca doq ga. Wasiwaaku ak soccu. Soccu daa bokk ci ngëneel yi nga xam ne dañu ko taamu lool lool lool. La ci gën nag mooy bala ngaa tàmbalee njàpp ngay wut bant soccu galax di ko tóor mbaa leneen lu ñagas fompe ko bëñ yi galax di ko tóor door a tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp nga jël sa baaraam bombe ko ko itam du ko tee baax. Baabu faraidil xusli, lii mooy buntub faratay cangaay, wa sunanihi ak ay sunaam, wa fadailihi ak ay ngëneelam. Cangaayul farata lay wax. Cangaay li nekk farata boo duggee ci biir day am ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel. Fa amma faraiduhu ndaal ay farataam fa xamsatun juróom la. An niyatu moo di yéene, wa ta'mimul jasadi ak matale yaram wa bil maay ci am ndox, wadalku jamihil jasadi ak ragg mboolem yaram wa, wal fawru ak gaaw ga, wa taxliilu shahri ak xaliil kawar ga. Faratay cangaay ci nim ko wàññee juróom la. Bi ci jëkk mooy yéene. Ndegam nag lépp luy feeñ ci daru yaram bi raxas ko farata la, kon booy tàmbali foo tàmbalee rek mën ngaa daal di yéene foofa. Da nga yéenee jox faratay cangaay li mbaa nga yéene yëkkati janaaba ja ndegam da ngaa amee janaaba. Waaye nag wax ci sam xel rek ne yéene na maa jox faratay cangaay li moo gën a noppale, ndax cangaay la koy waral mën naa doon janaaba, mën naa doon jigéen ji deretam jeex. Farata ñaareel bi mooy matale mboolem yaram wi fépp ndox àgg fa. Bu amee fenn fu mu bàyyi ci yaram ndox àggu fa rek du doy. Ñetteel bi mooy bomb ak loxoom.
Fépp foo xam loxoom mën na fa àgg rek, bu fa sottee ndox da koy bomb boole ja, bu ko raayee rek bàyyi mbaa mu xëpp ci bàyyi te fekk mën koo bomb du baax. Muy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy alfawru bi ñuy firee gaaw te jublu ci sësale. Bu tàmbalee sangu daal lu mu def na ca tegal ca topp te bañ a tàmbalee woon bàyyi ko dem di waxtaan mbaa muy def leneen ba mu yàgg. Loolu bu ko defee rek la mu defoon yàqu, mu war koo tàmbaliwaat. Muy ñeent. Bi ko juróomeel mooy fépp am kawar ci yaram wi rek, moo xam ci bopp bi la, moo xam ci sikkim bi la, wala ci naq bi mbaa ci feneen, na ko yëngal ba ndox ma jàll ba ci biir deru yaram wa. Loolu farata la. Kon muy juróom. Wa amma sunanuhu ndaal ay sunaam fa arbaxatun ñeent la. Xaslu yadayhi raxas yaari loxoom ya awalan ci ak njëlbeen ilaa kuuxayhi ba ci ñaari tikku jaraam. Wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinshaaxu ak saraxndiku, wa masxu simaaxil udunayni ak masa bën bënub ñaari nopp ña. Sunay cangaay ñeent la ci nim ko waññee. Bi ci njëkk mooy booy tàmbali nga raxas sa yaari loxo ba fa ñuy takk montar, ba bu dee jigéen fa muy takk jara, def ko yetti yoon. Loolu sunna la ci cangaay nam ko doone woon ci njàpp. Galaxndiku sunna la ci cangaay, saraxndiku sunna la ci cangaay. Muy ñett. Ak masa bën bënu ñaar nopp ñi. Dañuy wane ne jëmmi nopp bi li nga ci mën a jàpp moom nga raxas ko farata la, ni raxas sa biir ak sa dënn doone farata. Bën bën ba ca biir nag nga xam dafa làqu nga luqar ci ko fomp ko, loola mooy sunna. Kon li feeñ ci yaram wi moom àggale fa ndox ak loxo day farata. La feeñul nag mel ne xar-xaru gémmiñ gi nga galaxndiku ko, ak paxum bakkan bi nga saraxndiku ko, ak bën bën nopp ba nga fomp ko luqar ci ko, nga boole ca nag raxas yaari loxo yi booy tàmbali. Waaw kay, yooyu mooy ñeenti sunnay cangaayul farata. Wa amma fadailuhu ndaal ay ngëneelam fa sittatun juróom benn la. Albatu mooy tàmbalee bi izalatil aza ci dindi sobe sa xan jasadihi walis aw yaramam, tumma ikmaalu axdaai wuduihi topp matal cëri njàppam, wa xasul aali ak raxas gën jaa kawey yaram wa xablal asaafili ci njëkk gën jaa suufey yaram wa, wa tasliisu rasi ak ñetteel bopp ba bil xasli ci raxas ga, wal batu ak tàmbalee bil mayaamini ca ndeyjoor ya xablal mayaasiri ci njëkk càmmooñ ya, waqilatul maay ak néewuk ndox ma maxa ihkaamil xasli ànd ak xereñe raxas ga. Wallaahu Yàlla alamu moo xam dëgg-dëgg. Ngëneeli cangaay juróom benn la ci nim ko waññee. Ba ci jëkk mooy bala ngaa tàmbalee sangu, bu amee fu la sobe taqoon nga dindi ko ba noppi doora tàmbalee sangu, nga xam ne bi ngay sangu day fekk sobe nekkul ci yow, loolu ngëneel la. Bi ci topp mooy boo sangu woon kese yam ci mu doy, waaye nag nga boole ci njàppum benn benn, loolu ngëneel la. Ba tey booy sangu cër bu ne nga tàmbalee ko ca kaw di ko raxas mu wàcc jëm suuf, niki bu dee wetu ndeyjoor nga tàmbalee ca mbagg ma mu wàcc jëm suuf, bu dee tànk yi nga tàmbalee ci bëtiwoom yi mu wàcc jëm suuf, loolu ngëneel la. Bopp bi itam nga raxas ko yetti yoon ngëneel la, ndax bu fekkoon na nga ameem nel mbaa sa kawar bariwut, boo raxasee benn yoon tam daj la neexee yem ca, waaye nag nga raxas bopp bi ak ñetti tàngin, def sa ñaari loxo ba mu fees def ci bopp bi raxas ko, dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett, loolu ngëneel la. Ba tey lu am ndeyjoor ak càmmooñ nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ ngëneel la, ki bu dee yaari wet yi ak bu dee ñaari tànk ñi lu ci nekk rek nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ. Bi ci mujj nag mooy bañ yàq ndox mi, seet rek loo xam ne yem na ci mën a Raxas mën a sang saw yaram nga def ko te bañ a ëppal ndox mi, doonte sax ndox mi yomb na la, nga nekk ci géej mbaa dex, du tee rek def lu ëpp moom bidaa la, taamuwuñ ko. Lay sunna rek mooy def lu yem képp ba noppi bomb bu baax a baax ba mu set bu baax a baax. Baabu tayammumi, lii mooy buntub tiim. Walit tayammumi ñeel na tiim faraidu ay farata, wa sunanun ak ay sunna, wa fadailu ak ay ngëneel. Tiim am na ay farata, am na ay sunna, am na ay ngëneel. Fa amma faraiduhu ndaal ay farataam fa arbaxatun ñeent la. An niyatu ba ci njëkk mooy yéene. Waxiya moom ay yan wiya moo di mu yéene istibaaxatu salaati dagan lu julli ga, li an nat tayammuma ngir naka tiim ba laa yarfaxu du yëkkati alxadasa toj ma xalal mashhuri ci lañu siiwee. Wa ta'mimu wajhihi ak matale kanamam nga, wa yadayhi ak yaari loxoom ya, ilaa ku xayhi ba ci ñaari tikku jaraam ña. Wa darbatu ak dóorin ba njaajublu tegug loxo ba rek al ula ga jëkk. Wa saidu ak pàkk ba ak taahiru bay aji laab, ñu wax pàkk bu laab rek waaye firi na ko. Waxoo moom kulluma mooy lépp loo xam ne saida feeñ na. Saxida day firi kawe na mbaa yëkkatiku ne, waaye mën nga koo firee feeñ na rek foofu. Xalaa waccil ardi ci kaw suuf si, min turaabin ci suuf, aw ramlin wala beeñ, aw xijaaretin wala ay doj, aw sabaxatin wala suufus xorom, aw naxwi zalika wala lu nuroog loolee. Ay farataam ci ni ko wàññee moom fii ñeent la, waaye daayis na ko wàññi ba juróom-ñett. Ni wàññee nag moom da koo def rek ñeent. Bi mu njëkk wax mooy yéene dagan lu julli ga, maanaam boo nee tegg sa yaari loxo ca la ngay tiime, teg bu njëkk ba foofu ngay teewloo yéene dagan loo julli, waaye doo yéene yëkkati am toj, ndax li gën a wóor mooy tiim moom mënta yëkkati am toj. Kon day yéene rek dagan lu julli, muy benn. Ñaareel bi mooy na masaa kanam, masaa yaari loxo yi yépp ba ñu daj. Kanam gi moom lépp lu mu daa raxas ci njàpp ma bu dee tiim na ko masaa. Loxo yi nag moom bu dee fii ci tiim la tàmbalee ca ti baaraam ya ba ca tikku jara ya fa la farata ja yem. Du tax nag mu yem foofa, day jàll ba ca conce ya ba ëmb conce ya tuuti, waaye loola sunna la, dina ko wañ ci sunna ya. Fii daal moom masaal tàmbalee ca ti baaraam ba ci tikku jara yi rek moo fi farata. Kon daa boole masaa kanam gi ak masaa yaari loxo yi ba ci tikku jara yi, da ko boole muy benn ak yéene jim njëkkan wax muy ñaar. Mu teg ci teg ba ngay njëkk a teg say loxo ca la ngay tiime muy suuf muy leneen, ne ko ca teg teg bu njëkk boobu farata la. Foofu sax waxoon naa ne fa ngay teewloo yéene ji. Bi ci mujj nag ci ni waxe moom mooy pàkk bu laab, nga tiimee ci pàkk bu laab. Pàkk bu laab nag mooy lépp loo xam ne suuf la wala mu xeetoog suuf rek manees na caa tiim bu ko loxol doomi aadama soppiwut. Kon jàppal ne suufus kese moo gën ci lépp lu ñuy tiimee, waaye nag lu mel ne xeet doj yi loo ci xam loxol doomi aadama soppiwu ko, moo xam doju carrière la mbaa doju kew la mbaa doju dënn la, manees na caa tiim. Ba tey xeeti mbell yi loo ci xam ne fa ko Yàlla sàkk fa nga ko fekk, moo xam day mbellum almet wala muy mbellum siir niix mi nga weesu woon, wala muy ay xor wala muy xorom mbaa weñ gu ñuul mbaa beteex mbaa përëm, loo ci xam ne fa ko Yàlla sàkk fa nga ko fekk mën nga caa tiim. Waaye nag bu ñu ko xasee toxale foofa ba mu nekk alal ñu koy jaay ak jëndante, dañ koy jàppee ne far wurus sa xaalis nga xam ne deesu ca mën a tiimati. Kon xorom boo fekkoon fa ñuy tibbi xorom rek mën nga caa tiim, waaye nag buñ ko indee ba di ko jaay mu nekk alal di ko jaay ak jëndante doo ca mën a tiimati. Ci des it noonu la mel. Beeñ bi mu wax nag moom mook suufu xorom moom yépp rek ak suuf ñooyemoo yépp mënees na caa tiim. Kon yenti farata yooyu moom la tudd ne mooy farata yi tiim. Wa amma sunanuhu ndaal ay sunnaam fa salaasatun ñett la. Tartibul mashi mooy toftale masaaga, wal masu ak masaaga minal kooxi Tàmbalee ca tikku jara ba ilal mirfaqi ba ci conco ba. Wa tajdiidu darbati ak yeesal dóorin ba, maanaam yeesal teg ba rek li lee day ni ñeel yaari loxo ya. Sunna yi moom maase na ceeg ñëpp ci niñ koy waxee ñett la. Toftale masaa gi mooy njëkk masaa kanam door a dem ci masaa loxo yi, loolu sunna la. Booy masaa loxo bi nga bañ a yem ci tikku jara bi, xanaa jàll ba ca conca la ëmb ko tuuti, ba tey loolu sunna la. Ñetteel bi nag mooy nga tegaat say loxo ca la ngay tiime bala ngaa masaa ñaari loxo yi te bañ a doyloo rek teg ba nga tegoon sa loxo bu njëkk nga xam ne ca nga, loolu sunna la muy ñetteel bi. Wa amma fadailuhu ndaal ay ngëneelam fa talaasatu ñett la aydan ba tey. At tasmiyatu moo di wax bismillahi, wal badu ak tàmbalee bi mashi zahiril yumna ci masa bitti loxob ndeyjoor ba bil yusra te masaa ko loxob càmmoñ ba ilal mirfaqi ba ca conc ba, suma bil baatini topp nag teg ca biir ba ila axiril asaabihi ba ca mujjug baaraam ya, ila axiril asaabii. Wa masul yusra ak masa loxob càmmoñ ba misle zalik kem loole. Wallahu Yàlla alamu moo xam dëgg-dëgg. Ngëneeli tiim ni mu ko waxee ñett la. Ba ci njëkk mooy booy tàmbalee tiim nga wax bismillah. Ñaareel ba mooy booy masaa loxo yi nga njëkk masaa biti loxo bu ne door masaa biir loxo ba, nga xam ne loxob càmmooñ mooy njëkk masaa loxob ndeyjoor te njëkke biti ba door caa teg biir ba. Bu ko defee loxob ndeyjoor wëlbatiku fay loxob càmmooñ bor daal di koy masaa, mooy loxo bu ci nekk daal mooy masaa moroom ma. Nga xam ne kon moom masaa loxob càmmooñ bi ni nga masaaye bopp ndeyjoor ba ñu bokkle ko, nga xam ne ku ci nekk ci ñoom ñaar dañuy njëkk a masaa bitti ba door masaa biir ba. Loolu la def muy ñetteelu ngëneel yi. Dañu daa wax naa nag bokk na ci ngëneel yi nga tàmbalee ca cati baaraam ya wuti conce la, te bañ a tàmbalee conce la wuti cati baaraam ya. Boobu nag moom àndaaliwu ko, waaye yàgg nañu ko lim moom ci ngëneeli tiim. Baabu shuruti salaati, lii mooy buntub sarti julli. Wali salaati ñeel na julli shurutu wujubin sarti war, wa shurutu sixatin ak sarti wér. Fa amma shurutu wujubiha ndaal sarti waram nga fa xamsatun juróom la. Al islaamu moo di dugg ci lislaam, wal bulooxu akuk kàllafe, wal xaqlu ak xel, wa duxul waqti ak tàbbi waxtu wa, wa bulooxu daawati nabi yi ak jotug wooteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli am na sart yoo xam ne mooy tax mu war la, am na sart yoo xam ne mooy tax mu wér, nga xam ne boo defee ba noppi ñu ne la nga defoon baax na. Sart yi tax julli war la nag juróom la. Bi ci njëkk mooy dugg ci lislaam, ndaxam ab yéefar daañu ko sant yi ñuy santaan ci lislaam sax te ñàkk gaa def daañu ko ci mbugal bu ëllëgee, waaye nag lu mu ci mën def te fekkul mu dugg ci lislaam rek du baax. Loolu moo tax kon dugg ci lislaam ñu boole ko ci sart yi tax julli war la. Ñaareel ba mooy kàllafe. Gone julli waru ko, dañuy sopp rek bu amee juróom-ñaari at ñu koy digal, te jamono bu bañee mëtta dóor, bu amee 10 at nag ñu ko koy digal, te bu bañee ñu dóor ko ca, buñ defee dóor yi dana ci am njariñ. Ñetteel bi mooy xel, koo xam dafa dof mbaa muy say mbaa muy xëm te waxtu wa tàmbalee ba waxtu wa jeex mbaa waxtu wa jeexut waaye laab am ci lu matub rakk xaju fa, googu julli wàcc na ko, waru ko te du ko fay. Kon ñetta ngoog. Ñeenteel bi mooy waxtu wa jot, bu waxtu wi jotut kon julli warut, te sax araam na nga tey ko di julli te fekk waxtu wa jotut. Juróomeel bi nag mooy nga dégg ne Yàlla yónni woon na yonante muy woote lislaam ba diglewaale ca julli, te bu fekkee béréb ba nga nekk di fa dund ci àdduna Nekk nga di fa dund ba génn àdduna te yëgoo woote bi yonante bi rek, kon yow sartuñu la dara dara, bu ëllëgee kenn du la laaj dara dara. Wa amma shurutu sihhatiha ndaal sarti wéram nga fa sitatu 6 la. Tahaaratul xadasi mooy laabu xadas, wa tahaaratul xabasi ak laabu xabas, wa istiqbaalul xiblati ak jublu xibla, wa satrul xawrati ak suusal awra, wa tarku kalaami ak bàyyi wax, wa tarkul afxaali ak bàyyi jëf ya al kasirati aji bari. Wallahu Yàlla alamu moo xam dëgg-dëgg. Sart yi tax nag julli ga wër 6 la. Bi ci njëkk mooy nga amee laabug xadas. Laabug xadas mooy na nga amee am njàpp bu la jàpp waree, bu la sangu farata waree nga amee ci ngaayu farata. Su fekkee da nga am ngànt ba tiim di sa farata nga dem tiim. Yooyu la ci warta nga def ko rek am nga laabug xadas. Laabu xabas nag mooy nga bañ a juliwaale sobe ci laabu xabas nag mooy nga bañ a juliwaale sobe ci laabu xabas nag mooy nga bañ a juliwaale sobe ci laabu xabas nag mooy nga bañ a juliwaale sobe